Waaye bu réeroon taalibe yi, ku ko bëgg a gis da ngay taxaw rek ne yaa Cheikhana Tijaani.
Sharif radiyallahu taala anhu.
Fu mu mën a nekk da nga dégg mu ne ngaari kal haldi Sharif radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Bu déggee turu Cheikh Tidiane rek noonu lay réagir.
Dañ ko
Dégg nga, ngaari kal haldi mooy kuuyal gétt lu mag li.
Wallaahi.
Kuréelu.
Ngaari kal haldi, kuuyal gétt lu mag li, maanaam kuuy li gën a mag ci gétt gi.
Waaw, wallaahi.
Te ki ko wax mooy kuy mi gën a mag sunu gétt.
Ci sunu kuy mooy Njool Fuuta.
Wallaahi.
Ak ay
Radiyallahu anhu. Ah.
Est-ce que
Mu ne seetal ma Njool Fuuta, moo ko fal ci biir Fuuta ak feneen fu dul Fuuta, foo ko fekk mooy waaja.
Allahu akbar.
Sëñ Abbas.
Déedéet, sëñ Modou Seck Jaabi ca Saalum.
Jaamal.
Moo taalifoon loolu. Cheikh Tidiane man gaaya, buñ demee ca Mawlaaya, koo fa gis mu am raaya, Cheikh a tax mu doon waaja.
Dëgg la.
Ca lay waxee nag ba mu yégee ba Cheikh Omar nag mu ne seetal ma Njool Fuuta, moo ko fal ci biir Fuuta ak feneen fu dul Fuuta, foo ko fekk mooy waaja. Radiyallahu taala
Radiyallahu taala anhu.
Ndeysaan. Est-ce que
Cheikh na Tidiane ngoog.
Radiyallahu taala anhu.
Ba nga xamante ne nii nag gis na loolu, mu gisaat beneen gént.
Ci Tunus toujours.
Lépp ci Tunis. Mu gént nag gis Seydi Mahmoud al Kurdi al Iraqi. Kurdi yu nag moom point bu am doole la ci Cheikh na Ahmad Tidiane ci dundam. Ndax sëriñ sim dajal yépp, Kenn ku nekk ci ñoom dafa jël ci yow axzu tabarruk.
yépp ci moom la mujj.
Waaye nag wattabi millata abika Ibrahim ji nga xam ne moo tax nit mënta ñàkk sëriñ.
Waaw.
Gis nga al istighna anil mashayikh, foo gisee ku ko wax rek gayru sadiqil xaal. Xaalam dëgguwul. Mais ku xaalam dëggu, faw mu am sëriñ, faw mu am péete. Ndax yonentu bi nga xam ne moo gën ñëpp di ilimaani yonentu Yàlla Ibrahim, mais teexut Yàlla su bi muy jàngale dañ ko wattabi millata abika Ibrahim. Moo tax Cheikh na Ahmad Tidiane ki nga xam ne moo di Ibrahimaam mooy Seydi Mahmoud al Kurdi.
Sharif al Hasani Al Kurdi.
Moom mooy référence am. Yàlla mën naa def dinañ ci yeggi. Sidi Mahmoud al Kurdi moomu nag, laata mu koy gis, Yàlla daf ko woon ci gént ca Tunis. Mu ne Cheikh inni nuxaasu, Cheikh ne ko inni nuxaasun kullu zaati. Ba tey mu ngi lay woon murid bi ak cheikh bi ni seen diggante war a mel. Mu ne ko man sama jëmm jëpp përëm la. Dégg nga, Seydi Mahmoud al Kurdi ne ko wa huwa kadhalika wa ana uqallibu nuxaasaka dahaban. Mu ne ko waaw, noonu la, waaye nag sa përëm bi dinaa ko soppiwaat mu nekk wurus. Xam nga përëm ak wurus ñoo niroo couleur.
Dëgg la.
Mais nag tolluwuñu valeur.
Ci téere rek xam.
Waaw, bu mu ngi, waaye nag ki niiru ku xamul xàmmeewul, mën ngaa gis fii, dégg nga, benn lenge wurus, nga gis benn lenge përëm, nga jàpp ne ñaar yëpp benn la. Mu ne ko nag sa përëm bi dinaa ko soppiwaat mu nekk wurus. Gis nga lii nag ba tey boobu yëpp Yàllaa ngi cax Cheikh na Ahmad Tidiane ay mayam ak i maqaamaam. Bi maanaam Cheikh Tidiane yi ci boppam, lii mooy mayam gi. Yow mii taalibeb Tidiane bi, booy ñëw ci Cheikh na Ahmad Tidiane, përëm ngay doon. Waaye kere boo jàppee tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane yi, mu daal di lay cuubaat, soppi la nga nekkaat wurus.
Am na fa
Ba tey sunu maam Sëriñ Abbas Sall wax na ko ci benn laamiyam: wa kam uxiila nuxaasul mar'i lu'lu'atan bi himmatin albasat zaanuunu sirbala.
Wallaahi wallaahi.
Maanaam mu ne yow Cheikh Ahmed Tidiane yi, bëri na bu nit indee ci yow përëm, përëmam bi nga soppiwaat ko mu nekk wurus. Mu ne ndax loolu ku ko weddi seetal zaanuun ba nga ko solalee sa mbubbu baatin ma rek, ca la nekkaat aarif billahi, te rey na 90 bakkan ak juróom-ñeent.
Moom qaadi am na fu mu ko jënd.
Mu ngi noonu.
Yuxiilu nuxaasi xaalisa dahabi alladi Yuqallibu bayna annaasi bil yadi.
Mu ngoog. Maam Xaalima Jaxate Kala radiyallahu taala anhu, moom itam mu nga noona di def ishaara ci loolu. Mu moom noonu la rek. Cheikh na Ahmad Tidiane yi mooy soppi. Dégg nga, képp ku ànd ak moom mu soppi la, boo ko soppee rek mu sopp la, mu soppi la. Loola nag moo taxoon mu yàkkamti pour dem Égypte, comme Cheikh Mahmoud al Kurdi Égypte la nekk. Ba mu bàyyi ko foofa nag, ba mu nekkee Tunis, La gën a tax mu dem, waxoon naa la ne doon na fa jàngale ay téere xam-xam, surtout alxikamul ataiya. Njàngale ma nag dars ba neex xumb, ñépp nag di coow xam-xam bu rëy bi Cheikh di génne ci téere bi le. Buuru Tunisie bi ca booba jamono, ba mu déggee loolu, comme ay buuri jullit lañu woon, mu bëggoon nag Cheikhana Ahmad Tidiane toog nekk sëriñu Tunisie ci boppam, nekk mufti bu mag bi.
radiyallahu taala
Jaamia Zaytuna mooy université bi gën a rëy foofu, mu jox ko ko, jox ko grande mosquée bi nekk foofu, jox ko kër gu mu dëkk, mu daggal ko salaire boo xam ne salaire ministre lay doon. Bi nga xamante ne nii nag buuru Tunisie bi bind na lettre Cheikh na Tidiane yi, ba lettre ba ñëwee ca ngoon guddi googee, ca la takk ay bagaasam. Moom booba mu ngi bañ di jaxasoog nit ci àdduna yi.
Allahu akbar.
Bi mu jàngee lettre bi ba pare, daf ne: "Inna lana mamlakatan laysat fi dunya."
Wallahi, wallahi.
Ñun am nañu nguur goo xam ne xëjul ci àdduna.
Allahu akbar.
Yaakaar naa ne Tiwaawoon ak li topp ci moom yëpp, ku nekk seen kilifa. Kawlax ak li topp ci ñoom ñëpp, ku nekk seen kilifa.
Wallahi.
Kër Cheikh Omar al Fouti ak li topp ci ñoom ñëpp, ku nekk seen kilifa.
Wallahi.
Am na leneen.
Dégg nga àdduna bi nag.
Loolu Sénégal dong la.
Waaw, te Sénégal dong laa wax.
Waaw.
Lii rek, koo xam ne ñi ñëpp yow yaa seen patron.
Wallaahi.
Defe naa ne amul benn chef d'état boo xam ne yemoon na ak yow ci teraanga.
Déedéet. Déedéet, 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 amut, déedéet.
Moo tax gis nga sëtam yi ñëpp ay buur lañ.
Wallahi.
Sëtu Cheikh na Ahmed Tidiane yëpp am teraanga.
Wallahi, wallahi.
Wallahi.
Waaw.